Ku ne dégg na produit bii di Kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm, soxna si bëgg, borom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis, ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyee ko Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, borom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax.
Jërëjëf mbokk internetu Sénégal Buzz 221, ñu ngi leen nuyu di leen ziar bu baax a baax. Comme ni leen koy defalee saa su nekk rek, suñu maman miin ngeen ko si Sénégal Buzz 221, jaratul présenté. Maman, ñu nuyu la, bàyyi nga nuyu mbokk internet yi ñu seetaan. Yaa ngi naan sa café, xaw ma sax was ngay naan ni ataaya. Nuyu nañ.
Maa ngi moom ñoo bokk ndey ak baay.
Ah.
Waaw, di wax auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, di santat Yàlla, julli ci Seydina Muhammad, borom weer wi, borom at bu ne. Chaque jour yonent bi la, sallallahu alayhi wa sallam, ndax altine bi, barakallahu. Di ziare waa àdduna, di ziare ñëpp. Ziare bi nag Yàlla laa ci jiital, moom mi ma may may wax, man ma may may xool, bind ma, Def ma sénégalaise, ma fier ci nag lool.
Dëgg la.
Ah, julli gi sangu-sang yi rek encore.
Salaam salaam.
Da ngay jullee jullee julli ba doo xam sax.
Waaw.
Ndax bégte. Barakallahu, ndax li ñu doon mu nekk ay musulman.
Waaw.
Di ziare samay waajur fa ñu nekk, gënal leen, ndax tey nu ma may rek ndom séeréer.
Ñoom la.
Ndom de ci xoyaan, sama baay bala moo ñeme woon dépasse lool. Sama yaay nanga ko togg lool, muñ ko fa ba jur fa njabootam. Ba tey ñu may dégg partout dans le monde. Kon njoko njal, vraiment njoko njal ci yaay jeeg papa ji yëpp, njoko njal. Di gën a santaat Yàlla rek. Beral nag nuyoo ñaar ñi.
Kan ak kan?
Cheikhul Khadim.
Waaw, Serigne Touba.
Ak Seydi Mouhamed Moustapha Sy.
Waaw.
Huwa Seydi wa habibi, macha Allah. Waaw, ok, moom dafa ne ahbabtu rabbal alamin ma alamini wal amin. Kon tagg na sëñ Moustapha Sy.
Tagg na ko.
Ndax bu ne ahbabtu rabbal alamin, bëgg naa Yàlla mi ñu bind, maal amini wala amin, muy Seydina Mouhamed. Te ki tëdd Seydi Mouhamed Moustapha, ah, mu ngi ci biir. Te moom it dégg naa muy tagg Cheikhul Khadim, ne dafa sopp Sëriñ Touba, bëgg Sëriñ Touba. Maa ngi ko ñaanal mu gudd fan ànd ak wér.
Gudd fan ak
Di ziare waa adduna bi nag, ndax xam naa ne namm nañ ma.
Waaw, gëj nga génn.
Waa mère Selbé ci ruq bi rek, yaa ma gën a xam. Toog jàpp njaamuram, def stand by. Waa di nuyu ñëpp nag. Képp kuy bëggee Selbé, Selbé gën bañu ko sax, ñëpp ma bëgg. Maa ngi nuyu ñëpp, bàyyiwuma kenn. Ba ci liir bay doogu juddu. Maa ngi ziare, di la ziare xale bu yaru bi. Waaye yenn saay.
Naka nga nag weeru gàmmu gi, nag nga koy dundee? Fay gàmmu jee, sëñ Moustapha wala?
Yaa ma gën a xam.
Wala ren da ngay toog fii si kër gi?
Yaa rasulullah, Yàlla tere ku tardé yaa rasulullah ji.
Waaw.
Bu déwénee doo ko fekkee. Yàlla tere. Ay ilaha illallah.
Moom daa mel ni daal gàmm ba gàmm da lay génn de moom.
Wee, man day moom laa koy gis. Gàmm ba gàmm. Wallahi wallahi wallahi, yaa rasulullah am ji nim lim ma jaral, jaral na ma tëdd sax mu joggi sama kaw jàll. Wala mu taxaw ca kaw naan yaa rasulallah. Wax dëgg Yàlla bëgg naa ko. Yaa rasulallahi jooju. Talaal badru alayna boobu.
Waaw.
Ku ko tardé rek, wax dëgg Yàlla amoo lu la neex, soo waxee dëgg te Yàlla rek tax, ndax benn dong la fi.
Dëgg la de.
Ah, waaye yow tamit man xoolal, du damay dem di uti xaalis. Donte kon yoruma tus.
Waaw.
Maa ngi sama ngor. Maa ngi sama dignité, maa ngi sama personnalité, fulla fayda, digne d'être Selbé Ndom et fier de l'être.
Dëgg la de.
Mais lu ma loo xam ne ba ma nekkee xale dama ko daan dégg.
Jàngu ko.
Waaw.
Ci sëñ Moustapha Sy laa ko déggaate.
Mii lan?
Doon waxal histoire yonent bi.
Salaay salaam.
Ba mu jógee Màkk gàddaay di dem Médine, dañ ko teere woon di tëgg di yéeg ci garabu tàndarma yi. Noonu la ñuy séentoo Seydi Mouhamed Moustapha Sy.
Waaw, dëgg la.
Ah, wax dëgg Yàlla moom, loolu moom lu ma frappé la ci moom. Mënoon naa tax gaa yi na ngeen def naka mu mbaa lekk ngeen ba suur, bu ne asalaamaaleykum, jël loxo bi def ko nii. Kenn rek lay tudd muy ngën gi mbindeef.
Waaw, salaam salaam.
Yaa rasulallah, sa yaram day chair de poule. Looloo moo fa yóbbu de. Ak arab yi muy làkk. Te loolu aw ma ko ci kenn, ci moom rek laa ko am.
Waaw, dëgg la de.
Muy wax ma di ko dégg. Muy dugg sama biir xol bi. Lii laa toppe Seydi Mouhamed Moustapha Sy. Lii laa toppe Serigne Moustapha Sy, bëgg ko nag. Xam naa fu mu commencé, waaye mbëggeel gi xaw ma fu mu yem.
Xamoo fu mu yem.
Déedéet. Vraiment.
Vraiment.
Ku ko bëgg laa.
Ku ko bëgg nga.
Waaw.
Mbokk internet du Sénégal Buzz 221, ñu ngi dalal suñu maman Selbé. Maman, tey si sëy la ñuy wax. Sëy, nit naka la war a mën sëy?
Fi mu ne de, sëy moom daa yëngal réew mi.
Waaw, yëngu na de.
Nit ni mu war a sëyee bari na.
Waaw.
Bu nekkee affaire Boury Bathily ngay wax.
Waaw, foofu moom xam nga sa famille la.
C'est ma fille.
Waaw, ku ko laal laal ko, ku laal Balla Gaye ak njabootam laal la.
Non, du problème sax Balla Gaye. Mais Yàlla def na dama bëgg Sumbulu. Bëgg naa Boury. Te booy xool li may wax ci ñoom sax moo ëpp.
Waaw.
Am na ñu koy jële beneen sens, mais man bu ma sañoon sax Boury du tas.
Du tas, waaw. Yàgg nga ma ko wax de.
Non, vraiment dama ko yéene sëy bi, ndax ba mu cay nekk, boobu Balla Gaye amul dara. Ci lalu pajaas la doon tëdd, di dem di root ci ay teen. Ba mu fiy nekk, Balla talul gel.
Waaw.
Te ñi ko toppoon, moom moo toppoon Boury.
Waaw.
Vraiment bugguma dégg sax Boury am na problème ak Balla. Sunu borom moo def ci man loolu.
Waaw.
Di nuyu au passage ma fille d'amour muy Sumbulu. Wax dëgg Yàlla, bës naa Boury Bathily ba sonn nag.
Waaw.
Vraiment toujours ci kawam laay dal. Ndax man bi may toll ci sama sëy aw moon ku ma conseiller.
Waaw, nga nekkoon xale di.
Pour vous dire la vérité, man bi may divorcé aw ma 20 ans, aw ma 25 ans, xale bu ndaw, aw moon conseiller. Kon bu démb doon tey, julal naa sama borom kër bi lu ëpp 30 doom.
Waaw.
Ndax borom kër bu baax la. Wax dëgg Yàlla, tey jii bu ma amee potu kaani, potu poobar, potu laaj, rey xar, dagg dugal ci sama congélateur, ba kanama tax moo ma ko tàmmal. Moo tàmm rey xar, ñu daggateel ko, mu ñëw indi def ay mbuus, mooy toog mbuusal ma. Ñooy ànd marché, mu jënd jën, mu ñëw mbuus dugal ci congélateur bi. Jëkkër gënu ko woon.
Waaw.
Mais seytaane day am.
Dëgg la de.
Ma nekk xale, dëgër bopp. Moo tax musuma may Boury dara. Man Selbé.
Waaw.
Duma jéem a làmb sax ndax Balla tooñ wala Balla tooñul.
Waaw.
Damay xool ci ne ko Balla tànne ak fam ko tànne ak nawlem ya mu nekkaloon.
Waaw, dëgg la.
Mu ne ko sempet. Waaye boobu xale bi dafa jekk nag. Njool ca kaw di dagg karaw gi, xees pecc. Wax dëgg Yàlla, mais bii moom, wax dëgg Yàlla, maa ngi ci wetu Boury.
Yaa ngi Boury nga faral.
Bien sûr.
Est-ce que Balla moo ko tooñ?
No dóor bi mu wax.
Est-ce que dóor na ko?
Man dóor bi mu wax moo daw sama yaram bi. Parce que man duma faral Boury.
Waaw.
Te bu ngeen di xool Boury, nitu kersa la. Musul taxaw fenn avoué li muy dund ak Balla Gaye.
Waaw.
Nañ waxante dëgg nag. Musul taxaw fenn avoué ne Balla lii la may def. Toog na fii ci bëri Tapha Tine ak Balla Gaye. Lim ma wax dégg naa ko. Jabar nag boo ko yoree danga koy defal.
Waaw.
Jigéen joo xam ne ñeme na laa jural. Demul planning.
Waaw.
10 at bu ne mu jural la benn doom. Waaye Balla Gaye na investir Boury.
Defal ko lim bëgg. Ndax neexul nga nekk ci kër dégg ne sa jëkkër day doxaan, defalu la lim la war a defal, te wax dëgg Yàlla elle est brave. Xam nga man neexaluma Buri, neexaluma Balla Gaye.
Waaw, dëgg la de.
Gis nga sama togg bii ma togg añee ko. Wax dëgg Yàlla jógewul ci kenn ci ñoom ñaar. Mais Yàlla moo ma nattoo.
Nga bëgg leen.
Ma bëgg leen. Te gis nga xam mag day wax xale toogal.
Waaw, dëgg la de.
Waaye nag toogal ci ay violence. Buri su waxutoon ne duma fa toog bañ may rey, ñu ngi rey nit ñi, ñu naan sëy sëy par force, bu ñu waxee ñu ne sëyal.
Waaw.
Man de loolu laa ko wax, te bu ma sañoon du fa jóge. Mais Balla bu xoolee, boo xoolee temps yi seen problème bëri na trop. Jamono yi passé rek. Parce que man gëj naa dégg magam bi nekk Espagne.
Waaw, magu Balla Gaye.
Magu Balla Gaye bi nekk Espagne, Soxna Fall, gëj naa ko dégg. Xamatuma woon ndax Buri dellu na wala delluwaatul ci kër ga. Ba ma ci gëj a xam dara daal moo nekk bi ma mujjee wax ci moom ba ne ko noo toog këram. Mais après laa gis ci Mame Ndiaye Savon mu naan ko séeri Balla Gaye, ba Mame Ndiaye naan ko butéel bi boo ko diwoo da ngay weex tàll. Ci laa ne alhamdulilah, Dieu merci. Parce que ma soñoon muy moom, muy Sumbulu, muy Njóogu yëpp, kenn ku ci nekk fa la Yàlla teg danga fay toog.
Waaw, dëgg la.
Ba Yàlla def la gën. Man dama teel a divorcé, aw mon conseil moo tax musuma may Buri bàcc li dara. Waaye nag Balla Gaye takkut mbaam nag.
Mais est-ce que Balla Gaye dóor na ko?
Moom li mu wax rek fi mu ne ñëpp a ngi dal ci kaw Balla Gaye.
Mais déglu ñaari version am na solo de.
Non, xam nga man Balla Gaye duma woo.
Waaw.
Te man incha allahu rabbi dootuma woo Balla Gaye. Parce que jot ko bu amul combat bu rëy pour jot ko sax yombul.
Yombul, dafa jafe.
Mais wax ji bëri na te Balla Gaye ci boppam war naa xam ne nag may ñu ko mbaam. Exemple, dóor nag fi ba kanam gi néewi. Ñëpp ko gis, dama jàmb Buri de. Jéemu maa sax laajte. Balla Gaye laa faral.
Waaw.
Ne ko toogal, xanaa yow dangaa dof. Kii takk la, bu lay rey sax war ngaa mën a muñ, mais nag muñ nag dafay am fu mu yem. Buri bàcc li nee na Balla Gaye defalu ko daa, fii la toog.
Moo la ko wax.
Barakati laa ilaha illa allahu Muhammadu rasulullahi. Jabar nag boo ko takkee palaa ni ngul. Ndi kon heure bii ku gis Buri bàcc li oo yaa ngay wadd. Caqu jamaa yaa ngi wadd. Yàlla may na ko Balla.
Waaw.
Liggéey na démbam. Te tey ñëwagut. Ndax fii moom li séeréer di wax naan xu màgg na musaare fa njaaj.
Mooy lan?
Ku màgg tey mës ngaa jaar ci gone. Ba muy topp Buri di ànd ak moom. Buri di bañal ñen ñi nangul ko dem ca are duuba les be di tëj ci pajaas di rot ci teen. Booba temps ak tey wuti na.
Wute na.
Balla na fay bor bi.
Mais Buri su ne Waaw, xaaral ma ñëw mama.
Na bàyyi dóor yi.
Su ne Buri ne defalu ko dara te Buri toogaat si télé bi ne Balla Gaye ba ñuy miraas seen kër moo ko jënd. May may leen ko.
Waaw, Loolu mënta ñàkk.
Jox ko oto mu ne.
Ma ne.
Waaw.
Ku ko def xoolal, yaa ko def te kenn du ko wax déet waaye déet. Mais boo xoolee jamono yii, problème yi bari na.
Waaw.
Ñun ci violence bi mu wax rek ci la ñuy jóg. Gis nga man benn yoon lañ ma dóor. Dama delloo avance benn yoon. Benn yoon ci laa paak samay bagage ne fas. Ndax man sama yaram wii boo ko raayut, sama kanam gi doo ko dóor bu mu yàqu. Mais man duma digal loolu Buri.
Waaw.
Dama joggi sama tànk sama problème, bëgg mu toog ci sëyam ndax sunu borom def na am na fa njaboot. Moo taxoon ma bëgg Buri bàcci li toog. Mais nag borom lal moo xam ay mbuuti lalam nag.
Ay matam.
La tax Balla topp ko ba ca buntu kii ñawkat ba. Su génnoon mu dóor ko. Moo tax moom it mu lànk ne moom du génn. Balla Gaye na tëggaat boppam. Balla Gaye na xoolaat boppam. Buri dafay bàyyi ñëpp ñëw sëyal ko.
Di ko jural te xam naa ne la mu am ci góor moo ëpp li mu am ci jigéen. Bu xoolee ci Muhammad rek.
Salaam salaam.
Wax dëgg Yàlla, Balla na changé. Man day wax dëgg Yàlla, même buri bu taxawoon di ma wax lu bon, du tere dama naan ko muñal. Ndax man ñàkk a muñ, ñàkk a toog moo waral ma am ñaari doom dong. Te nag naaru góor la ak fu tànke. Man lu rafet laay jur. Waaye ñàkk am conseil, ndax sa jëkkër ju bon ji mu gën sa far bu baax bi. Dama amutoon conseil, amoon mag mu ma wëlbati ne ma toogal muñal, ma jóg rek ne damay dem. Dooree metti woon na nag.
Mais loo defoon?
Ma mer, defuma dara.
Pesaare ngeen yor.
Non, c'est vrai, c'est vrai.
Ngeen di tontu tontu yi ñàng.
Non.
Wax ay wax yu rëy.
Non, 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 man ku bëggoon sama jëkkër laa. Dem naa ba sama mbokk yi dañ ne àdduna bi yëpp benn góor rek moo fi nekk. Mu nekk Momar Mbaye mii sama bàyyi doom. Parce que dama ko bëggoon. Bu demee séminaire sax damay feebar. Man ni may bëggee moo xaw a metti. Mais nag seytaane bu ñëwee ñëw na rek.
Ñëw na.
Boobu ñun ñaar ñëpp ay xale lañu. Kenn jàppalewu ko, kenn jàppalewu ma. Maanaam lu waroon a am la rek. Te ba tey sama diggante ak moom nag, mbaay biram mi ngi rafet.
Mu ngi rafet.
Saa yu xëyee dina ma sànni boo teelal bon même mercredi. Saa yu yeewoo bu jullee fajar dina ma envoyé bon mercredi. Man tamit su ma jógee dama koy envoyé excellent mercredi. Wax dëgg Yàlla, muy ku ma bëggoon. Waaw, mais lu Yàlla dogal dañ koy xam. Mais Balla laa bëgg bi yoon nag mu góorgóorlu nag.
Mu góorgóorlu. Mais est-ce que jaroon na indi si internet bi? Est-ce que Daa bës ba sonn.
Non, daa bës ba sonn. Daa bës ba sonn vraiment. Soo xoolee Buri Bàccili, billahi wallahi tallahi, di nga xam ne buri mii ku bëri kersa la. Nitu kersa la.
Nitu kersa la.
Waaw, nitu kersa bu rëy la. Bu demee ba wax rek sës na. Te boo xoolee temps yi problème yi dafa tegaloo ci kawam. Xanaa xamoon nit nekk na ci gratte-ciel te ka nekk ci néegu ñax. Xam nga neexul nga toog nga ne sa jëkkër, nga gis jigéen taf sa jëkkër nekk ci magasin, même bu dul dëgg danga koy gëm. Balla na ngéntewaat boppam rek.
Mais est-ce que doxaan wala takkal la ñaari, est-ce que war na tas sëy?
Non, am na jigéen ñoo xam ne bëgguñu wujju.
Bëgguñu wujju.
Parce que nit ki du sonn ci kër di ëmb di wasin, di ëmb di wasin, ñu xëy bëgg laa indil keneen te xamoo kooku buy ñëw lu muy indi. Wujju ku wax bëgg nga ko, waxoo dëgg.
Mais ñun ay jullit lañ. Am nañ droit takk ba.
D'accord. Man dama na wax sama jëkkër demal uti jigéen.
Waaw.
Demal takki jabar nga indi. Mais man ak Buri Bàccali duñu benn.
Waaw, dëgg la de.
Maa ko ëpp fit, maa ko gën a ñeme. Maanaam Buri dafa bëri kersa. Te góor boo ko bëggee dëgg-dëgg doo ko bëgg a bokk ak moom. On se dise la vérité.
Waaw.
Ñi am wujju, sa jëkkër bu fa ayee sax yow sa jëkkër bu ñëwaatee da ngay séexlu. Vraiment wujju neexut.
Neexul.
Waaw, waaye man su ma nekkoon Buri, man dama pas personnel. Balla Gaye bu takkandoo 10 jabar, ndax ñi muy àndal genn wàll gi yëpp ay ñaari jabar la ñu am.
Waaw, dëgg la de.
Ñi nga njaayeen gee muy fréquenté Assis baayam, nee na Assis mooy baayam. Assis a ngeek ñaari soxna. Bu fekkonte ne awa baa ngay dund, yal na ko Yàlla xara àjjana, maam Binta ni kon dañ naan mi ngi ci ñett.
Waaw, mu ngi si ñett kay.
Du dëgg. Baay amoon na fi. Am na aawo, am na ñaareel. Soo gisee may wax Buri na xool ci moroomam mi peccor goom yi. Musul dégg Baay Njaay ak aawo ba. Ñaareel ba amoon ay jafe-jafe, wax yi am ci. Ba tey déggoo aawo bi sànni ci benn baat. Maanaam lii mujjee ñëw nii ñu ne Balla da koo gaarawaale. Su nekkee dëgg la, góor du gaarawaale sa jabar, ndax moo la jural ay doom. Mënta am ku mujj Sa Thiès mi mii mujjee juddu. Balla Gaye mënatula am doom bu ko mag.
Bu ko mag, waa dëgg la.
Na xool nag ko ëmbal ak wasin. Buri saa yu am doom genn wàll gi césarienne la. Te ëmbam day metti. Hôpital lay tëdd. Barakallahu. Na indi bi muy doog a xam Buri Bàccili. Na mu neexa woon seen diggante.
Na ko indiwaat te xam ne moo ko jural ay doom daal.
Soo gisee ñuy wax góor du projet, sëy du projet, naka nga koy gisee? Jigéen yi wax sëy du projet, góor yi en même temps am na góor yi siy topp tamit ne jig sëy du projet.
Non, Balla Gaye li mu war a def mi ngi koy def. Balla Gaye am na ay këram, Balla Gaye ngi otoom, Balla Gaye mi ngi ci ginnaaw Aziz ak Baye.
Mais jigéen buy sëy tamit, est-ce que du xool fi muy fréquenté? Est-ce que jigéen bu sëy war nga?
Loolu man dégg naa Dégg naa tiktokeur yi di wax, mais loolu intéressé wu leen.
Bëri fréquentation.
Ñoom li ñuy def, ñoom nañ ko génnee. Gis nga, man su ma neexoon, man Selbé, aw ma beneen tur. Man la ñaadama njéeme tungaan joomaay, surtout buur bi, surtout wàll yi. Su ma neexoon damay teg fii samay champagne di naan, kenn mënu ci dara. Concerné wu leen, jarul seen xaalis.
Waaw, yow la concerné.
Te kenn ku ci nekk nag la ngay def, doo taxa di ko génne.
Waaw, dëgg la de.
Su ma amutoon lu may seet, damay saaga seen ndey. Buri lu ko neex la def. Neex na jëkkëram. Man loolu je m'en fous, du sama problème, ah. Parce que sama bët bi tegewu ci. Bu ci sama bët bi tegee sax, jëndalu ma ko dara. Te nañu respecté Buri Bàccili, nañu respecté Sumbulu Bàccili, nañu respecté Njóogu ak seeni famille. Yow doo bàyyi sa famille, doon ab doome xaj bu jóge ca gott ba, di doomi xaram, di doomi xaj, di doomu wengal ngemb, kenn xamul lool doon naan da ngay xas ay doomi jàmbur, ay xasite kay xaste. Nañ bàyyi jàmbur, teguñu ko fenn. Ñoo gën a nekk doomi xaram ñëpp. Ñoom ñi nga xam ne dañ leen di jënd di leen fay ñuy wax waxu jàmbur, ñoo gën a nekk doomi xaram.
Dëgg la de, ñu nekk ci TikTok.
Billahi lazi laa ilaha illa bu doon Seydi Mouhamed Moustapha Sy, ma saaga seen ndey ñoom ñëpp, ndax da ay doomi xaram rek mu laa fi gis.
Dëgg la de.
Kenn ku ne am nga loo toogee sa biir taat bi.
Di ko
Am nga hémorroïde, booy toogee mu metti, waaye da nga koy def ndànk.
Di ko nëbb.
Góor jigéen ñaa ngi fi.
Waaw, bëri fi lool.
Lesbienne yaa ngi fi. Kenn déggul ne Buri Bàccili lesbienne la. Kenn déggul Buri Bàccili ne daa njaaloo jëkkëram. Billaay, bu doon sëñ Mouhamed Moustapha Sy, ñu xam ne ay ñoom ñëpp ay doomu xaram lañ.
Noonu si loolu laay ñaar ba léegi rek.
Dafa ñaaw.
Ñi nekk Europe di live si TikTok yi, dañuy dégg dara rek taf nit ki di si wax yoo xam ne dara wóorul leen si. Fekkee wuñ ko, Ay wax yi ñaaw, wax yi.
Man sànq am na ku ma dégg. Buri day dem ci appartement. Buri dafa am ay xarit ci démbam. Am na ci ay jabari kilifa yoo xam ne namuñu dara.
Waaw, dëgg la de.
Buri day ànd ak ñu baax, ñu am personnalité. Boobu Balla Gaye takkagu ko.
Dëgg la.
Mu am ay niti boppam def di fa fréquenté, ñuy bégee. Mais dafa am loo xam ne rafetul. Ñoom xam nañ ne Buri Bàccili du wax rek. Ñoom xam nañ ne Buri Bàccili du dàgg santekat. Xam nañ ne Buri Bàccili dafa bëri kersa. Loo tax ñuy taxaw di ko waxal lu ne la seen ndey di ndey yi doon def ba jur leen ba nekk ay doomi xaram yoo xam ne dañ leen di jënd, nañ ko wax.
Waaw, dëgg la de.
Non, nañ ko wax ñoom. Buri Bàccili ba mu toogee ba tey jógul.
Waaw, dëgg la de.
Waaye mag bu xamee ne sax jabara tooñ, jëkkër a tooñ, day jéem a taaj gune ga. Moo taxoon may xas Buri naan ko toogal, Balla dalaa tànn. Mais Balla arrièreal laa wax. Doy na, coow li dafa doy. Xanaa doo xool ci xale yi mu lay jural? Xanaa doo xool ci Amet? Jural la ba jural la ay doomu jigéen. Bi Buri Bàccili di ëmb doomam bu jigéen boobu, Balla dafa gàddaay, mi ngi ci ay tolof tolof. Xale bi daa judd rek buntu yu ubbeeku. Te kat aaw na la jig, bu la aaw jigéen loo yottu jot ko, aaw na la jig. Balla naxul mu daw. Te temps yi rey yi dafa bëri. Rey yi dafa bëri. Rey nañ fi xale bu jigéen bu nekkoon ci bitig ba, mu xooli pombiteeru koriteem, jëkkër ja dóor ko ba maas ko mu dee, te ma nga ëmb. Seytaan dafa bëri doole. Balla wàññeekul nag, il est temps. Man toujours maa ngi xas Buri di faral Balla rek. Wax dëgg Yàlla, mais toog na.
Tey Buri nga faral.
Bu demee ba wax. Buri sës na.
Sës na.
Jigéen bu la ne may ma baat benn yoon. Ma ne Balla bu ko may de, xoolal xale yi. Mais nag bu mu tax nag mu teg ci tànk bi wala mu jël loxo bi di kaata rek ci pooj bi. Bu yàggee dina fippu. Buri musul def live di wax. Te Balla.
Ñun luñ dégg ci live bi mooy ñëw nañ Buri taal, mu ne ko dafa dem shooting, bàyyi fa doomam bi ba 2 heures du matin te tàggoo ko, dafa war a ñib si.
Pour est-ce que tamit loolu si yoon la si jigéen bi?
Lan mooy shooting?
Shooting mooy dem sol ay yére.
Baye Modou day moo ko woo.
Waaw.
Pendo gisee nga fa.
Waaw.
Est-ce que bu ko joxoon lim ko war a jox, nekkul ne boutique am lay shooting?
Da ngaa foog ne jox ko lim ko war a jox.
Buri nee na Balla Gaye defalu ko dara. Musuma ko wax. Xam nga Selbé, man bajob jëlaa. Faale ma lu ma waay wax sa affaire la. Lekkuma sa ceebu ndey, lekkuma sa ceebu baay. Je n'ai rien à foutre. Maa ngi ci sama kër.
Dëgg la de.
Ñu ngi toog si fauteuil, maa ngi toog ci fauteuil. Ñu ngi lekk yàpp xar, maa ngi koy lekk. Ñu ngi lekk yàpp nag, maa ngi koy lekk. Faale
Yaa ngi si deuxième kilim baa ngi sedd.
Tubaarikàlla, maa ngi sant sama borom.
Dëgg la de.
Wax dëgg Yàlla. Kon na ko ubbil palaas bu baax. Mu ciy shootingal boppam. Jël bébé tegal ko foofu berceau. Muy nàmp. Waaye nag koo bëgg a dóor mu daw. Bu defoon li mu war a def, Baye Modou mooy jël ay bagaasam ñëw fekk ko ci bitigam ne ko damaa bëgg nga solal ma lii. Na bàyyi loolu.
Na bàyyi loolu.
Buri da koy jural juróom-ñaari bant. Te lépp saaxol la sant.
Saaxol, waaw, dëgg.
Na xool loolu. Na respecté ko ko jural. Moom Balla Gaye du doxi. Ban heure lay ñëw ci kër gi? Moom du doxi.
Mais Balla góor la de.
Bu dee góor nag, bu dee góor nag, jigéen muy man mu màgget mii, keneen nag keneen ci yem. Boo amul jàmm ci sa jëkkër, di nga daw dem ut jàmm. Boo xamee nag boo demee mu dóor la, da nga daw. Buri bàcc li balaa nga xam ne bëgg na Balla Gaye. Man neexaluma buri de. Buri faayuma ko. Tere jeew ma ñeente. Amul lu ma ñëwee ci buri. Xanaa nekk ci siraatal mustaqim, te man nekkuma ci siraatal mustaqim ndax aw ma jëkkër. Tey buri bu dee woon ma dee, buri la ñuy njëkk a jullee. Loolu rek laa ko mën la ma ëppale. Waaye du iman, du ihsaan, te du tawxiid, te du shahadatu an laa ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah. Ku ko bëgg laa, bëgguma mu am dara lu ko naqari. Keroog Sumbulu maa ngi wax ak moom, mu ne yaay yow koy moom boo déggee lu xew rek ci ndaw si nga xam ne da doon tuumaal depuis 2000 xawma lan. Muy tuumaal Jóob Xaas, ndax Jóob Xaas ak jël téléphone am woo ko ne ko mu ñëw mu ñaanal ko ci Sumbulu bi mu wax ci laa ko ne bu ma dégg sa gémmiñ, demal defal zirik nga naan. Jóob Xaas def na fi lu ne.
Waaw, dëgg la de.
Faj na fi ku ne. Yow lii day jar ngay wax de ko seede naan ko xol bi. Demal naa ne zirik daa xaqataay ree bay bëgg a dee. Yaay daal su boo déggee ci ñun rek ma ne ko maa leen bëgg. Suñu borom moo ma nattoo lool.
Da nga leen bëgg.
Suñu borom moo ma nattoo lool. Bu ma sañoon buri du am dara lu ko naqari ca kër Balla Gaye gee. Mais na Balla bàyyi dóor. Mënta taxaw wax ne dóoru ko, ndax dóor nag fi ba kanamam gi neewi. Bët ba neewi. Bët ba neewi na fi, ñëpp gis ko mu fotaw mel ni Rihanna ba ko Chris Brown dóore. Yëpp gis nañ ko. Kon tey mun ta wax ne laalu ma ko. La tax buri daw? Amu tax mu daw. Bu nekkoon da koo séq jàmm, mu xam ne bu ñëwee su ko woowee, bu ñëwee day dawal oto ba. Déggoo buri naan nangu oto ba. Maye nangu. Mu lay jural ay doom. Moom li ko buri tuural ëpp na gratte-ciel. Na bàyyi waay, na Balla bàyyi. Dama kaa rus nag. Bàyyi dóor yi. Na naxanteeg jabaram jee ko jural bantam yi. Adduna bi yëpp bu di juróom-ñaari doom la am. Te am na ñu ko fi ëppale ay doom te kenn joobewu leen. Wax dëgg Yàlla, cëppe leen doomu jàmbur ji, ngaang leen mu wadd. Lii lan la? Ay doomu jàmbur ji nga xam ne daa toog sëy ci farata Yàlla ak sunna Muhammad. Di ëmb, di matu, di wasin. Ay waay, cëppee leen sama sët yooyu ngir jëmmi laa ilaha illallah muhammadu rasulullah. Man nag fi mu ne buri tasak toog laay ma ne. Balla bu xamul valeur am.
Doo ko conseillé mu toog?
Non, man bëgguma mu dem. Mais temps yi li mu ñaan baat dafa bëri. Na ko Balla may jàmm mu toog, ki toog ba jural la juróom-ñaari bant. Ñëpp bokk benn ndey ak bokk benn baay, bu sañoon du génn. La bàyyi dóor yi.
Na baala bàyyi dóor yi. Waaw, mbokk internet du Sénégal ba maman Selbé lañ toll. Maman, sam benn xarit bu jigéen Coiffeuse la, war nga ko xam, Kange la tudd, Kange.
Bàyyi sa yooyu.
Xamoo Kange?
Kange fan?
Kange coiffeuse lay, coiffure lay def, mooy defar xale yi xew si yëpp. Kange, xamoo ko?
Du ma ko nuyu de ndax sama kanam gaa ngi nii.
Waaw, dama lay yóbbu si moom.
Pédicure ko.
Almadi la nekk. Paa bu defar, day organiser benn master class, day jàngal xale yi ay ni ñuy defaree bopp pour ku nekk mën a demal sa bopp, xale yi jigéen ñi.
Macha Allah.
France la koy defee le 10 octobre.
Yal na ko si Yàlla may ndam.
Amin.
Darajey Seydina Muhammad.
Amin.
Xëy na man maa toppul sama man nag damaa bëri woon ay métier.
Mooy defar yoon biisu ngóone, mooy defar ñëpp.
Waaw, xale yi moom wax dëgg Yàlla Dañu ku ci solu rek nga kontaan.
xale yëpp mooy leen defar. Waaw.
Vraiment yal na ko Yàlla may ndam.
Amin.
Fa mu dem di jongante daal kange, yal na ko sunu borom may ndam.
Amin.
Ci barakati laa ilaha illallahu muhammadu rasulullah ci weeru gàmmu gi. Da di nag man ay make-up ak i ak xef.
Waaw.
Du sax def gàmmu ba gàmmu daal laay teg samay xef.
Non, faaw mu defaral la si gàmmu gi moom.
Waaw, yee, kon du baax.
Faaw mu defaral la si gàmmu.
Xam nga boo rafetee àllub neen.
Waaw.
Boo jongoma, am na yu bëri yoo xam ne boo ko defee man catama dugg rek moo tax.
Faaw mu defaral.
Man naa bàyyi nii rek.
Parce que moom day wax ni jigéen bu nekk dafa war a am métier, war a demal, mën a demal boppam.
Déggoo li ma la wax. Man lit laa doon def.
Waaw.
Man kenn du ma maquillage.
Dëgg la.
Maay defal sama bopp mu rafet. Xëy na jamono boobu dama ne loolu dafa yéex. Ma def naa tailleur. Ràbb naa ay yére bébé, su ma la ko ràbbaloon danga naan déedéet. Bëri naa métier. Daal di jël togg bi. Togg bi li taxoon ma jël ko, di nga am loo lekk, di nga jàng. Ku am ngénte bu la woowee nga liggéey ca. Ay nit dañoo am ngénte di ma woo, ma di leen toggal ñu may fay. Far Yàlla ñëw jox ma pettaaw yi ne ma toogal. Kon maanaam Kange moom ñu ngi koy ñaanal réussite totale. Te na gën a yokk loxo bi. Maanaam na dolli cere, na dolli cere, yokk ñeex, dolli cere, na gën a saf, na gën a jàng, ndax àdduna bi yëpp wuy ji ko. Te képp kuy coiffeur wala coiffeuse, sunu borom defal la jàmm. Képp ku am métier daal na la Yàlla teral. Ni Yàlla terale Selbé ci pettaawam yi. Wax dëgg Yàlla, ni Yàlla teral maam Ali ci caméraam bi. Bépp waaye rek boo xam ne jublu nga dara rek, Yàlla mi man sañ ko te xiir la ci, na la ki defal nga barke. Kàngam ñu ngi koy ñaanal mu tabax ci ay gratte-ciel ak château, di ci yóbbu nit ñi Màkka ci daraja Seydina Muhammadin.
Salaam salaam. Kontaan nañ, ñu bàyyi la nga joxe kàddu yu mujj yi.
Kàddu yu mujj yi de mooy xam ngeen Selbé Ndom moom.
Numéro yi yeeg yooyu.
Ñaadama njéeme tungaan joomaay. Numéro yi 744 la 39 18. Ku ci bëgg seet bu leer rek. Wax dëgg Yàlla dama taay, dama noppul, dama sonn, dama sonn. Ku bëgg a seetlu daal, xam nga numéro yi mi ngi ci internet bi: 744 39 18, 737 67 46. Fan yi moom dama toog ci ruq bi rek. Seen bay wax.
Jërëjëf mbokk internet yi, ñoo ngi leen jox daje, dig daje ak benn invité, incha Allah.
Ku ne dégg na produit bii di kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm. Soxna si bëgg, boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis. Ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.